Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Li ñuy wax de ne dañoo bëgg a jël réserve d'or yi ñu doon denc Amérique delloosi ko Sénégal, loolu man ànd naa ci 200%. Ndax li tax ànd naa ci 200%, golo ci ndigg lañ koy yeew. Américains yi bu ñu waxee ne ñoom ñoo wóor, ñoo am sécurité, armée nationale u Sénégal munta aar alali Sénégal bañ dañ ko yóbbu foofa di ko fa denc. Te léegi yow saa yu la tracé le foo xam ne arrangé wu la nga bañ, mu embargo la. Saa yoo bëggee tracé fo la arrangé te arrangé wu ko, mu embargo la. Te bu lay embargo la nga ko dénkoon da koy téye. 40 nangam milliards de dollars la ñu téewloon Iran, ba Iran dem kidnappé seen ambassade ak seen personnel ba ca nekk, ne leen il faut suñ alal ngeen delloo si ko. Koo xam ne dala naan maa wóor, te soo ko joxee sa alal dalay tracé ne la jaaral fii, te soo fa jaarul mu ne ko kat yu alal ja benn day téye li nga jot na yaakaar dootoo ci jot. Ñaar danaan bu fa kenn yóbbooti lu am njëriñ, bu kon jëndati ci ñoom dara, bu leen kenn jaay dara, nañ leen xiifal ba ñu dee. Loolu Diomaye Faye def, man ànd naa ci, bu dee noonu la demee, ànd naa ci 200%. Bokk na ci li joteewle woon Oussama Ben Laden ak américain yi ci secret, ndax alali Arabie Saoudite, Yàlla dafa defoon Arabie Saoudite nekk pétrodollar, seeni nit am alal ji dul jeex du xaaj. Alal jooju ñu ne leen mënuta denc ci biir Saoudia ndax guerre mën na fee am ba ay dégâts am fi. Ñu ne leen si ngeen ko fi dencee mu nekk xaalis, ëllëg bu xaalis bi daanoo mbaa ñu soppi ko da ngeen di am problème. Ben Laden ni leen léegi ku ci amati say milliards jëndi ko ay lingots d'or, nga gas ci biir sa kër def fi ab souterrain boo xam ne say mang da ngay jënd say maanaam say coffre fort yu mel ni coffre fort ya ca Amérique yañ koy denc, nga monté ko ci sa biir kër. Loo am ci alal jënde ko or, def ko fa mu doon lingot d'or. Bu fekkee ni bombardé nañ Arabie Saoudite ba maasaloo ba nekk ab jalitam, bu suñuy doom dikkee ëllëg bu ñu wàqee fekk fa or ba. Waaye ginnaaw alal mooy garanté or, ku bëgg a denc alal ju dul yàqu da nga koy def mu nekk or. Loolu bokk na ci li taxoon ñu juyoo ak moom. Milliardaires yi saoudiens yëpp tàmbalee di évacuer seen alal, di ko jëndee or, di ko def ci seeni kër, di ko fa denc. Waaye man de ànd naa ci loolu 100%. France, deuxième guerre mondiale, or bi mu denc ba tax tey mu supérieur nu ci côté bu nekk. Deuxième guerre mondiale ba ko Allemagne tënga mënee, fan la ko dencoon furul Sénégal? Or bi yëpp Sénégal lañ ko jëloon ci ay bateau, indi ko fi, nëbbu ko fi. France ci boppam ba mu jàqee ba jaaxle, Sénégal la denc oram. Lu tax suñu or ñu koy denc Amérique? Nañ ko jëli immédiatement, delloosi ko. Lépp loo xam ne lii suñu alal la te alal réew mi, nañ ko denc ci réew mi, loolu moo gën a wóor. Man de ànd naa ci 100 yoon ba muy ñaari yoon ci 100. D'accord naa ci tey, d'accord naa ci ëllëg. Xale yu góor yi, ni ngeen mën a taxawee ci mbedd yi di sànni xeer ak reyante ba ne da ngeen di soppi réew mi, àll bi yaana, ñu ngi waajal mbay mi. Def leen révolution bay, ngeen dem ci àll bi ngeen bay. Bi nga xamee ne tubaab yi nee nañ dañuy embargo imam Khomeini, Khomeini dane bu nawet jotee mboolem jeunes yi bàyyi leen, bàyyi leen nawetaan, football, bàyyi leen lépp. Su nawet jotee jël leen ay oto dugg ci àll bi, fu ngeen fekk baykat bu jiw rek bay leen ko. Daan ne baykat yi lépp lu ngeen di ji mu sax te am njariñ ji leen ko, na ko réew mi ànd bayandoo ñoom ñépp, ñi bay ak ñi dul bay, na ko ñépp bay yi. Te loolu mooy di doxalinu Serigne Touba bi muy doxal ba Serigne Saliou ànd ceeg moom di ko doxal ba léegi. Nañu leen def ay tool collectif yoo xam ne dañ koy bay ngir suñu dund mën a mat. Bu jagul jàkk du jàkk sax sax soq saqamee di yorom réew. Man ànd naa ci 100 yoon ak denc suñu alal ci suñu dëkk. Xam nga Saudiya, yenent Yàlla Muhammad dafa dëkkoon, te yenent Yàlla Ibrahim moo ko sancoon, te maam Adama fa njëkkoon a dëkk. Barke wàcc fa bu fa dul jóg ba mukk. Ay yëfar sax buñ fa dëkkoon, yëfar yooyu yëfar yu am teraanga la ñuy doon. Dañ doon wax ci yum yum li ne am na wenn xeeru or wu nekk ci biir suufu Saudiya. Ñu ne est-ce que xeeru or woowu mutul 1 kilomètre cube ci biir suuf si?
Loolu saoudien yi, maanaam américains yi, dañoo waxoon ne nañ leen ko gas, génne ko, def ko ci ay coffre, dencal leen ko Amérique. Ben Laden ne leen déedéet, ndax yonent Yàlla Adama ba mu fi nekkee dëkk fi, or boobu mu ngi fi te kenn sàcc ko. Yonent Yàlla Ibrahima ba mu fi nekkee dëkk fi, or baa ngi foofu te kenn sàcc ko. Yonent Yàlla Muhammad bi mu fi nekkee dëkk fi, or baa ngi foofu te kenn sàcc ko. Ngeen nekk fi ba léegi ngeen door koo xam coffre fort bu gën a fort suuf si leen Yàlla dencal seen alal, gisuma ko ci àddina. Lank leen, lank leen ba ut ku leen lankale, bu leen ko nangu. Maanaam Ben Laden moom dafa nekkoon nit ku yeewu koo xam ne mënut a dund ak tubaab yi te sàkk luñ ko pexe.